Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saliou Sy di leen ko andil. Te ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale leenu tàmbali woon démb, te mooy wax fi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk aw nitam ak fa mu leen yóbbu. Te jëmm démb ñu jëloon ci misaal ci xulafaa ur-rashidun, ci lu tuuti nag ci seeni jikko ak seeni melo yi leen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam melal gannaaw buñ soppee Yàlla te topp ko, jaar ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey ñu bëgg cee teg lu néew rek ci ñoom ngir tëjee ko waxtaan woow yi. Sayiduna Bilal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na ko ba mu yàgg, mu ne ko: yaa Bilal, lima sabaqtani fil janna? Yow Bilal, noo def ba jiitu ma àjjana? Ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku muy wax ne ko noo def ba jiitu ma àjjana? Mu ne ko: ah, man de xawma lu may def, waaye de xam naa ne sama njàpp fu mu tojee dama koy yeesalaat fi saasi, te it mosuma jàpp te julliwu ma ñaari raka ci njàpp mu tooy mi. Mu ne ko: waaw, loolu kay la, ndax maa ngi yëg di dégg sab yëngu ci biir aljanna. Ak ku xamoon démbi Sayyiduna Bilal ci doon ab jaam, jaamu Umayyatum nu Xalaf ak daan jaamu ay xiram. Amoon na saxaabi yi buñ daan wax Anzala, bu masaana ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci teewlu gi muy teewlu day tax mu fàtte léppi àdduna, di teewlu sun borom tabaraka wa taala, teewlu goo xam ne jotaay yonante bi daf koy neex. Waaye nag bu masaana jógee foofa, bu delluwaatee ca marché baak ci coow laak yooya, day mel na melaatoon. Benn bés ci ak mbaaxam mu ñëw ne yonante bi: naafaqa Anzala, man daal ab naafeq la. Yonante bi ne ko: lu tax? Mu ne ko: damaa gis bu ma toogee ak yow kat ni may mel ci sopp Yàlla ak wan gannaaw àdduna, bu ma demee ba delluwaat ci kër ya ak marché ya dootuma mel noonu. Yonante bi ne ko: Anzala, ni ngeen di mel ci sama fi man, bu ngeen ko doon mën a wéyee, da ngeen dem bay nuyoog malaayika yi ci mbeddi Madina. Xoola ko fa ko sopp ak topp yóbbu. Abi Hurayra daf daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di ñu jàngal ba picc sax bu naawee ñu jëlee ci ay xam-xam. Amr ibnul Aas bi Jaxfaru Sadiq di tontu li Najaasi yu bokkoon na ci délégation bi yéefari yónni woon ngir ñu dab si ñoom Jaxfar ngir alag leen, rey leen, nga xam ne booba ci yéefar yi la bokkoon. Dem na ba sopp yonent bi cofeel goo xam ne ni daana wax ne man day mas na maa bañ yonent bi mbañal goo xam ne ni wóor na ma ne bu ma ca faatu woon damay dem safara direct. Waaye fi mu toll nii du sopp naa yonent bi cofeel goo xam ne ni wóor na ma ne bu ma faatu woon damay def àjjana direct. Xoola kooka fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ak fa mu ko yóbbu, waaye lépp ci sopp ak topp. Kaab ibn Suhayr ab poète la woon bu mënoon a way. Lu jiitu muy dugg ci lislaam daf daan way yonent bi di ko ŋàññi, ba mas na ko way yoon way woo xam ne nii marqué na yonent bi lool, ba yonent bi neenal deretam ne ku ko gis na ko rey. Mbokk mu ñuy wax Bujayr ne ko nag yow nag neenal nañ sa deret, jullit ñi ku la gis dana la rey ndax yonent bi wax na leen ko. Mu ne ko kon teemaa génn dëkk bi. Mu ne ko déedéet, jaru ko, ndax yonent bi de ku baax la, boo ko jéggaloo dana la jéggal. Mu ndeg ba guddi mu muuru ba kenn xàmmeewu ko, mu dem way yonent bi way yu rafet safaanub lam ko waxoon, ba yonent bi bég mbég mu rëy. Mu ne ko xanaa de bu la Kaab wayaloon way yi, bu la jéggaloo danga ko jéggal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man mii de maay Kaab. Yonent bi jéggal ko, mu tuub dugg ci lislaam ba mujj bokk ci waykatam yi gën a mag. Xoola kooko fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ak fi mu ko andi ci sopp ak topp.
Loolu mën nañ cee wax lu bare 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 ci saxaaba yi. Waaye nag teewul yonent bi daan leen junju ne leen nag, ah, seen melo yi ngeen mel di tiit naa ci ëllëg yéen xeet wi, bu ëllëgee nu ngeen di mel. Mas naa toog ak ñoom sax ne leen nag, bu ngeen demoon ba moom Perse yi ak Rome yi, ida futihat alaykum farisun wa ruum ayu qawmin antum, bu ngeen demoon ba moom Furs ak Ruum, yéenay ñan? Abdurahman ibn Awf ne ko xanaa kama amarana Allahu ya rasulallah, xanaa nekk ci liñ Yàlla akub yonentam digal. Qaala aw xayra dalik, mu ne ko déedéet, wallahi du ngeen mel noonu. Mu ne ko kon nu ñuy mel? Mu ne ko boobaa de xëccoo ngeen di def ak di iñaanante ak di meroo ak di xuloo ak di xeex ak di waxante lu ñaaw ak di gënalante ci seen biir ak di wanante gannaaw. Dal ne seen naa ay xeet yu bari yoo xam ne buñ danañ dal ci seen kaw di leen lekk ni ñu xiif di songe ak bagaan. Ñu ne ko xanaa bu boobaa dañuy néew? Mu ne déedéet, bu boobaa de da ngeen bari lool, waaye nag da ngeen di doyadi. Ñu ne ko wamal wax na ya rasulallah, gan doyadi moo nuy dal bu ëllëgee ba loolu mën noo dal? Mu ne xanaa xubbu dunya wa karahiyatul mawt, xanaa bëgg àdduna ak ragal dee. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon lépp ñëw na. Sallahu tey la jullit ñi gën a bari, léegi tey ñu xaw a mat 2 milliards, te ñu ngi leen di song fu nekk, di leen faagagal, di leen rey, te mënuñu ci dara. Daal ne doyadi googee nag boobaa da ngeen di yoon jox, da ngeen di yoon jox ba mel ni mbuubi itum taw, maanaam taw bu tawee ni muy yóbboot mbalit mi, noonu ngeen di mel ci ak woyof. Wegeel gi nekkoon ci yéen ak xëyba bi nekkoon ci yéen lépp day dañ, ba ragal gi leen seeni noon ragaloon day dañ. Ndax saa bu ragal Yàlla wàññikoo ci yéen rek, seeni noon ragal gañ leen ragaloon ñoom it wàññiku ci ñoom. Kon lam waxoon lépp dikk na, sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nañ ko yemale foofu, bu subaa ñu ñëw ci sunu waaji Xaadim Rasul, fan la fekkoon jamonoom ak fan la fekkoon waa jamonoom ak fan la leen yóbbu. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo, cere joo day sekki. Moo tax mën a nu wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wu ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ca buy ba, ñépp tiim ko, ñi màcc, ñi notari, ñi njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.